وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi dellusiwaat fii ci jataay yi nu ànd, noo ngi dellusiwaat fii ci jataay yi nu baaxoo ànd ak yéen ngir waajale ko màggalu Sëriñ Abdul Ahad. Mu di jataay yi xam-xam, jataay yi fàttaliku yoo xam ne kuréel gi nga xam ne Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad moo leen ko dénk ngir ñuy saytu ak a sàmm njàngaleem Sëriñ Abdul Ahad ak i jaar-jaaram ngir fésal ko, mag ñi fàttalikoo ci, ndaw ñi roye ci, waaye itam ku di jullit man cee jànge nu muy tabaxee ak dundam ngir waajale ko ëllëgam. Kuréel googu nag noo fas yéene ànd ak yéen ci jataay yi nu baaxoo amal ci waajale ko màggal gi ci berndey jikko ak yooyu roox, muy kuréel gi nga xam ne mooy Lajnatu Saxaafiya bi Sëriñ Sidi tànn ngir ñu féetewoo liggéey boobu yi ci njiital Sëriñ Abdul Ahad Jaxate. Nu ànd kook Sëriñ Abdul Ahad Buso Muxtaar, Sëriñ Abdul Ahad Buso Maram, Sëriñ Abdul Ahad Buso Mam Asta moom Baay Sëriñ Buso, Sëriñ Abdul Ahad Buso Cerno ak Sëriñ Abdul Ahad Lo, Sëriñ Abdul Ahad Ñang ak Cheikh Abdul Ahad Ka ak bokk yi nga xam ne ñi ngi ci yeneen liggéey te wuutu fa bokk yi. Fas yéene ànd ak yéen nag incha allah ci jataay yooyu nuy ànd ak yéen. Tey nu dikk ci boroom xam-xam al imam al ustaas Sëriñ Abdul Ahad Sané, di boroom xam-xam, di jàngalekat, di yarekat. Nu fas yéene ànd ak moom ci juróomi tomb. Moom way juram Sëriñ Abdul Ahad la ko tudde, waaye nag way juram woowee ko tudde Sëriñ Abdul Ahad, diggam ak Sëriñ Abdul Ahad mooy tomb bu njëkk mi. Xaritam la woon, taalubeem la woon. Jokkoo googi am ba waral tur wi, bëgg nañu cee ñëw. Tombum ñaareel bi, moom Sëriñ Abdul Ahad ci boppam mi nga xam ne moom la ko way juram tudde, nan la doon jëflante ak turandoom woow yi, ak itam ba mu koy tudd ci yan anam la amee woon lool yi. Bu nu ca jógee itam danañ wax turandoom wi nga xam ne moom la ñuy waajal bis bi, nan la ko déggee, nu mu ko gisee, nan la ko mën a jàngate, yan bu ko doon comparé, bu ko doon def lëkkale mu xaarana ak ki ñuy faral di tudd muy Seydina Omar, ca nam doon yare ak nan la yore woon ak xilaafaam. Méngale googu it danañ soxla aw gisiinam ca loola. La ca topp mooy Sëriñ Abdul Ahad ak alquran, déggin wi mu ci amoon, ni mu ko jëmmale woon, ni mu ko doon dunde, doon ca yare. Loolu itam danañ soxla gendiku Sëriñ Abdul Ahad ci loolu yi. La ñuy mujjee rek mooy thème bi nga xam ne commission culturelle bi naka jekk da koy gunge màggal gi. Ren mu jëloon masuliyatina fil muhafaza ala sawabitil muridiya as Cheikh Abdul Ahad namuzajan. Sawaabit yooyu nag bëgg nañ aw gisinam ak yan déggin la am ci loola ngir delloo siwaat ndaw ñi ñu bàyyiwaat xel li nga xam ne moo fondé woon murit gi. Loolu la ñuy tëjee ak moom incha allah. Kon Sëriñ Abdul Ahad, ginnaaw ba nu la nuyoo, di am mbégte ci dalal la ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy waajale màggalu sa turandoo ngir fàttaliku ko ci ndigalul Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad. Noo ngi fas yéene ànd ak yow jataay bi di ginnaaw boo nuyoo, diggante sa wayjur wa ak Sëriñ Abdul Ahad nan la demee woon ba mu agsi fii?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Sidi Abdul Ahad Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifay Cheikh Abdul Ahad, di ziyaare ay rakkam yépp rek, Rawatina ki nga xam ni moom la ma Yàlla booleel muy sama sëriñ, ma jokk ci moom, muy sëñ Jiili mu sëñ Abdu Lahat. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, fàttewuñu kenn. Di nuyu it sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ni moo ñu dalal ci jataay bi, mu doon jataay bu am solo, jataayu fàttaliku kenn ci ñi nga xam ni kenoy diine lañu, kenoy lislaam lañu, kenoy xam-xam lañu, te muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon moom it ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm ci dalal gi ak occasion bi mu ñu may pour ñu mën a wax ci ku màgg kooku muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Tomb bu njëkk bi nga xam ni moom la ñu laaj te mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, na digganteem ak sama wayjur. Man ku dégg sant wi nga xam ne ñu ngi cosaanoo ca noo ca sud, muy Casamance. Sama baay moo fa jóge woon. Bi mu ñëwee boor yi Njaareem la njëkk a nekk, waaye diir bu gàtt la fa def. Ginnaaw gi mu jóge Njaareem dem Tiwaawan. Tiwaawan nag Yàlla dogal mu di wut location, far dal ci kër Baay Góora Mbay. Baay Góora Mbay, bu ñu ko waxee ñu bari bu ñu déggee xam nañu ko, surtout njaboot Sëñ Abdu Lahat ak ña jege woon Sëñ Abdu Lahat, ndax mooy bàyyi soxna Kiné Mbay, moom Baay Góora Mbay moomu. Baay Góora la mooy moom la daloon ci moom, mu doon njaatigeem ca Tiwaawan. Te diggante Baay Góora ak Sëñ Abdu Lahat defe naa kenn umpaliwu ko woon ci ni mu doone taalibeem, waaye na mu jaxasoo woon ak moom. Ci foofa nag, ci digganteem ak Baay Góora, Baay Góora mooy sababu mu xamanteeg Sëñ Abdu Lahat. Bi mu xamanteeg moom, nee na ma nag ab diir def na ko. Ginnaaw gi mu ñëw ci Baay Góora ne ko: man daal damaa bëggoon a jébbalu, ndax gis naa yoon wi di yoonu murit na muy doxe ak la ca nekk. Sama baay jàngoon na, nga xam ni lépp rek day delluwaat ci Alxuraan, dellu ci njàngalem yonent bi. Moo tax daal dafa dugg ci sama xol, ma bëggoon daal jokku, nga wutal ma sëriñ. Nee na bi mu ko waxee, Baay Góora ne ko: léegi danaa la yóbbu ci sëñ Fàllu pour nga jokk ci moom. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: xalifa moom, man damaa bëgg sëriñ boo xam ni daf may ràññee ci biiri taalibeem, xam ma. Sëriñ booba daal moo ma gënal. Mu ne kon danaa la yóbbu ci sëñ Abdu Lahat mi fii nga xam ni moo fi faral mi fi ñëwoon ba nga xamante woon ak moom fii. Mu ne ko kooka moo ma gënal. Noonu la ko na ma ko sama baay waxee. Même Baay Góora it nii la ma ko nettalee. Yàlla dogal mu ànd ak Baay Góora ñëw ci sëñ Abdu Lahat, dal di jokk ci moom. Bi mu jokkoo ci moom it, Baay Góor, sëñ Abdu Lahat it ràññee ko woon lool, xàmme woon ko lool ci biiri taalibeem. Booba nag, comme ni ñu ko junjee léegi, booba sëñ Abdu Lahat xalifaagut, booba nekkagul xalifa, booba sëñ Fàlloo fi ne. Ñuy dox comme diggante Baay Góora ak sëñ Abdu Lahat ba bis ginnaaw gi nag ab diir sama baay jóge Tiwaawan dem dëkki Thiès. Ba mu nee Thiès nag, bis sëñ Abdu Lahat ànd ak Baay Góora jóge Touba doon dem soowu. Comme sama baay fi mu dëkkoon ci Thiès sorewul tali bi, sorewul route nationale bi, ci la koy waxee ne ko: sa taalibe booba day fi mu dëkk sorewul fii. Mu dal di ko koy joxoñ. Sëñ Abdu Lahat ne ko nañ fa jaar. Ñu jaar fa. Bi ñu fa jaaree, dafa yem ci ñu teg ma di ma waaj a tudd. Daf ci yem képp, daf ci yem net net ñu may waaj a tudd. Sama baay nee na ma booba la mu yéene woon mooy tudde ma baayam, waaye sëñ Abdu Lahat yem ci, mu dal di ma koy jox, jébbal ma sëñ Abdu Lahat, far changé avis ci saasi, dal di may tudde sëñ Abdu Lahat. Kon sëñ Abdu Lahat moo njëkk a tuuli sama nopp bi. Yàlla dogal na it ci doom yi man am naa ay mag, ndax ñi sama baay jur, man maa ne ci diggante bi, ci digg bi. Toll nañ ci 13, juróom benn ñoo mag, man ma mag juróom benn. Waaw, waaye Yàlla dogal na it man maay ki njëkk a juddu ci yoonu murit ci ñi nga xam ne ñooy sama doom yi, ñi sama baay jur, maay ki ci njëkk a juddu. Loola sunu borom dogal na ko.
Digganteem ak sëñ Abdou Lahat it def na ñaari yoon yoo xam ni booba maa ngi commencé xàmmee. Daan na jóge, du doon màggal sax, waaye ci bu dul màggal daan na jóge Tëngéej, gannaaw gi jóge na Thiès dem dëkki Tëngéej ba fa la mujje noppaloo. Daan na jóge Tëngéej ñëw Touba, indaale ma ci sëñ Abdou Lahat. Am na ci yoon woo xam ni sax nag indi gëm ma indi ci sëñ Abdou Lahat, càkkutéefu sëñ Abdou Lahat la woon pour mu indi ma, pour mu gis ma, mooy yoon wu jëkk wa. Ñu jaxasoo woon lool ba taxoon na daawul gëj ci sëñ Abdou Lahat. Bu ñëwaan it daan na fi def ay fan balaa muy delluwaat Tëngéej. Noonu la seen diggante demee woon. Samay mag si ñoo xam ni njàngum tubaab la leen doon jàngloo, waaye ngir ci ndigalu sëñ Abdou Lahat akuk soññeem moo taxoon man mu dugaloon ma may jàng alquran, waaye it amoon pastéef lool ci taxawuma ci samam njàng. Loola moom def na ko. Bi Yàlla defee ñu ba ab diir ba ma jógee daara jàng majaalis it bay commencé woyantu, di way, way yi di commencé baax, di am wasnu awsaan yoo xam ni amaana yu ñu mën a nangu la. Bis nag la ma ne dama bëggoon nga dem yees lu ji sëñ Abdou Lahat, ndax da ngaa juddoo ci yoon wi, waaye comme mukallaf nga léegi, dama bëggoon nga dem jébbalu ji. Ma ne ko baax na. Moo ma waajal ci ma war a dem Touba, jóge Tëngéej ñëw Touba. Ci waajal googu it bi may waaj mu ne ma boo demee balaa ngay dem na nga bind ab lettre yóbbu ko, yóbbul ko ko, ndax daf ma daan soññ ci sam njàng. Waaye bu ma sañoon it lettre boo ko mënoon defi way nga def ko ay way, nga def ko ay bayit. Ci laa bindee xasida googu ma bindoon, donte lu bari fàtte naa ko ci ndax daf maa réer ci biir këyit yi, yàgg na. Maa ngi ko matla'u xasida gi mooy amin tadakkuri athaarin li di rachadi tahtadu shawqan ka xusni naaimin nadidi amin mawatini ashyaaxin dhawi chiyami fa kulluhum nuuruhu fi gaayati lwaqadi. Dëgg la, am na ci yoo xam ne ginnaaw gi bu ma ko xoolaataan daan naa gis ne am na yuñ ci waroon a joyanti, waaye booba niveau boobu laa toll woon. Niveau boobu laa toll woon. Ma yóbbuloon ko sëñ Abdou Lahat. Bi ma ñëwee Yàlla def maa ngi fa fekkoon Baye Gora Mbaye, ndax jamono yooyu Baye Gora ci kër gi la daan nekk. Boo duggaan kër sëñ Abdou Lahat ba ca biir, daanaka kees gu mujj ga sa càmmoñ, foofa la Baye Gora ak yenn mag ñu bari fa lañ daan nekk jamono yooyu. Bu ma mësaan ñëw nag foofa laa daan nekk ci ñoom. Ma fekk fa Baye Gora, jox ko xasiida gi, won ko ko, ne ko sama baay wax ma ñëw jébbalu si. Yàlla dogal booba sëñ baa ngi fi, mu yóbbu ma ci sëñ bi. Bi mu yóbboo ci sëñ bi, bi ma duggee ci saal bi, maag Baye Gora ñoo jiitu woon sëñ bi ci saal bi. Maa ngi cay fàttaliku booba kuñ daan wax Laat Ja, sëñ ab Laat Ja nekkoon foofa ci wetu sëñ bi. Maa ngi koy fàttaliku booba. Bi ma ñëwee it ñu jiitu sëñ bi, sëñ bi mu yegsee Baye Gora présenté ma ko. Waaw, présenté waat ma ko ba pare wax ko kàddu yi ma ko wax ne ko sama baay moom la ma wax ni naa ñëw yeeslu si. Ba pare ma génne xasiida gi jox ko sëñ Abdou Lahat, mu jàng ko. Bi mu noppee mu jox ma ko ne ma jàngal. Man ma jàng xasiida gi. Bi ma ko jàngee maa ngi fàttaliku mi ngi naan Baye Gora moom ban at la juddu woon, ban at sax la juddooti. Mu ngi koy laaj Baye Gora di ko fàttali at mooma, di ko ko fàttaliwaat. Bokk na ci li ma fàttaliku ci jataay boobu, booba fekk nañ fa sëñ Modou Mamoun Ñang, fekk nañ fa it sëñ Mat Jaañ ba nekkoon daaray Kaamil. Waaw, ñoom fekk nañ ko fa, fekk nañ ko fa bis booba. Ginnaaw gi bokk na ca ñañu fa fekk sëñ Hamsatu Mbàkke mu borom daaru, fekk nañu foofa. Naka noonu sëñ Njaay Gédé moom it fekk nañu foofa ci jataay booba. Waaw, mu ngoog loola moom yii yëpp maa ngi koy fàttaliku. Waaw, ginnaaw gi nag ba sëñ Modou Mamoun Niang, yal na Yàlla yokk seen leer ñoom ñëpp. Moom daanaka xame gi moom mujjewul a dakk, mujjewul a dagg, ndax daan naa fa dem lu bari bu ma masaa ñëw Touba bu yàgg nag. Ginnaaw gi même daaray Kaamil bari woon naa fa tànk, ba boole woon nañ ma fa ku tuddoon sëñ ya daali Mbàkke booba mu fa nekkoon.
Nga xam ne ma fa masaa ñëw, daan naa jàppandal lu bari ci sama li may visité bu may yër ci téere yeeg yu mel noonu. Loo yooya yu may fàttaliku foofa la. Waaw, ndax yi may wax ni diggante 82, 3, 4 la woon. Waaw, ginnaaw gi nag bari woon naa li ma fay màggal, lu ëpp màggal laa fa daan ñëw. Bu masaan ñëw màggal it, daan naa fa nekk ab diir. Yenn saa bu ma demee tàggu ko, bu màggal weesoo, am na ci yoon woo xam sax dama dem tàggu ko, mu ne ma xaaral ba ma yeewi la. Waaw, booba laa mës a gën a yàgg Tuubaa, ndax yoon woowa def naa fi lu jege 3 weer. Waaw, def naa fa lu jege 3 weer. Yàlla dogal na it ci yoon woowa la ñu mujjee gisee, te le 15 octobre. Li tax du ma ko fàtte, ndax ci bis boobu la ñu coup d'état Thomas Sankara. Waaw, bis boobu laa mujjee gisee ak sëñ Abdou Lahad. Waaw, date bi li mu doon, li mu tombeek loola moo tax du ma ko fàtte. Waaw, kon nii la demee woon. Dëgg-dëgg sama gisee ak moom bu mujj it, maa ngi cay fàttaliku ba ma waree yeewi, bisu àllarba la woon, bu ma fàttewul. An ma ànd fa ak Baye Góora, ndax booba yëpp ci kër gi foofu laa doon nekk. Am na jamono boo xam ne sax booba sëñ Mourtala moom mosam, sëñ Mourtala mu sëñ Abdou Lahad, booba it mu nga fa woon ci benn néegu zeng boo xam ne foofu ñoom Baye Góora doon nekk. Moom ci sëngal boobu la daan nekk, moom tamit doon doog a jóge kër sëñ Chouaïbou. Loola it maa ngi koy fàttaliku. Waaw, ginnaaw gi bi may yeewi it, mu am yu ma joxoon ne ma bu ma demee naa ko jox sama baay. Bokk na ci benn mbàjj bu rëy, booba mbàjj esquimau yi mi ngi doog a xew, nga xam ne benn benn ñoo ko amoon rek. Joxoon na ma ne naa ko jox sama baay, ak benn piis mbasin riche boo xam ni piis la, ñawuñu ko woon, akub jàllaaba. Loola du ma ko fàtte. Waaw, yooyu yëpp keroog yoon woowa ci laay wax ni moom laa mujjee gisee ak moom. Kon yii daal fàttaliku la yoo xam ni mubasharatan bi may fàttaliku sëñ Abdou Lahad, incha Allah.
Tabaarakallah, macha Allah, sëriñ Abdoul Ahad Sané, ci laytaay bu bi nga laytaay waxtaan wi di lu am solo loo xam ne li nga ci wax, ku ko dégg rek te xam kër sëñ Abdou Lahad, xam itam entourage ba daan ànd ak moom, da nga nangu ne lu wér la, luñ mën a teg loxo la. Mel na ni itam sa njëkk gise ak moom dafa meloon ni kuy jël si aw tur, ndax li tax ba mu fay ñëw di sa bisub tudd, mënoon naa ñëw beneen bis. Ba mu ñëwee itam mu fekk ñu leewu la di la waaj a tudd te joxaguñ law tur. Loolu day wane ne cër bu mu am ci yow war doon ko jël si te jaare ci sa digg ak sa waajur la, mu tudde la boppam. Alhamdulilah, loolu tawfeex la. Waaw, loolu nga wax it ci 3 weer yooyu nga xam ne téye na la ko, loolu dañuy mën a xamee ne rek ak tàggatoo la woon ci sa digg ak moom. Tabaarakallaahu, yooyu mu la yóbbante ci wayjur wa. Kon daal day wane ne cëslaay fondement bu wóor boo xam ne alaaqa bu gu dëgër goo xam ne amoon na ko wayjur wa, feddli ko ci yow, yow itam nga yeesluwaat ci moom, wéyal yeeslu googee ci doomam. Tabaarakallaahu, day wane ne kon kóllëre googu mi ngi sax, mi ngi dox. Waaw, kon sëriñ Abdou Lahad, dañuy ñëw rek ci tombum ñaareel boobu yi nga xam ne moo jëm ci nag sëriñ Abdou Lahad sunu turandoo. Ñu bari dañ koy faral di gam-gamle, di ko lëkkale ko dékkërle. Ñu bari dañuy gendiku ne dañoo niroo aw doxin. Seydina Omar ak sëriñ Abdou Lahad, boo ko doon nattale, nan nga ñu koy joxe ngir mu gën a jege?
Waaw, man day sëñ Abdou Lahad moom daanaka saa yu ne, yenn saa yu ma dégg xisa bu bees boo xam ne maa ngi koy doog a dégg ñu wax ko ci moom, waaye yu bari ci yooya dama koy mën a delloowaat ci lu niru loolu loo xam ne Omar ibnul Xattaab da koo mas a def wala mu mas koo wax. Waaye dinaa ci citer quelques tomb rek, te tomb yooyu yëpp la koy ëmb mooy taxamulul masuliya wa shuuru biha. Omar, ñëpp xam nañu ni mu responsable woon, ni mu mënoon a téye responsabilité am, xam ni yeggoon na ci ba daan na wax ni jàpp na ni fu jullit mën a nekk ci àdduna, bu la fa ab dég jamee sax, bu bis pencaa moom la ko Yàlla di laaj. Xam nga loolu shuur la bil masuliya, yëg-yëg la gu mu am ci masuliyaam, xam ni lii ko Yàlla dénk di mu doon xalifa jullit ñëpp, la mu ci doon yëg mooy ni jullit ñëpp, sans amul exception, seen lépp moom la ko Yàlla di laaj diir bi muy nekk xalifa. Omar loolu la dund ba ni mu fi jógee.
Sëñ Abdou Lahat it, boo xoolee ci jamonoy xilaafaam, ma shuur boobu la am. Ku xool na mu téye xilaafa gi, na mu téye Touba, ak na mu yaatale Touba, ak jël yittey Touba def ko mu doon yittey boppam, nga xam ni soxlawul woon dara ci dundam, soxlawul woon kenn ku bokk ci moom jege ko. Touba moo ko ñor, liggéeyu sëñ Touba bi moo ko ñor, lislaam a ko ñor. Kon loola dafay wane moom tamit fa mu toll woon ci masuliya, ak na mu ko téye woon, ak na mu fas yéene woon doon na mu doon doxe ci jëmmal masuliya boobu ci mbooleem wàll yi. Loola buñ koy misaal, mën nañ ko misaale ci nemmeeku ga mu doon nemmeeku murit yëpp, dale ko ci ñi mu bokkal sëñ Touba, magi murit yi, dale ko ci cheikh yi, dem ci cheikh yi, jàll ba ci daanaka doomi sax ku gën a doon tut tànk ci njaboot gi. Sëñ Abdou Lahat ñëpp la joxoon yitte, ñëpp la joxoon yitte, ñëpp la doon taxaw. Omar ibnul Xataab it noonu la meloon. Góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a yemoon ci moom. Ku ci nekk joxoon na la sa àq, ku ci nekk amoon na fu mu la féete. Ndax boo xoolee, mooy ki njëkk defar diiwaan, mooy registre bu mag boo xam ni mbooleem ku juddu ci diyaarul islam sa tur a ngi ci woon. La mu ci jublu woon mooy ni jàpp na ni moo la war a dundal. Lépp lu nekk ci baytil mal, at mu jot da ko daan jël tasaare ko. Képp ku sa tur nekk ci registre bi, ku juddu tey boo demee dañ lay bind sa tur. At mu jot ku ci nekk daan na am lu ñu yëkkati jox la, loo xam ne daan nañ jàpp ni mën na laa yor diir. Loola Omar ibnul Xataab da ko doon def. Sëñ Abdou Lahat, seere yi ñu am ci moom it day firndeelaat loolu ci taxaw gi mu taxawu mbooleem njabooti sëñ Tuuba ci wàll yëpp nag, ci taxawu leen ci seeni mbir, ñi ci toll ci wut soxna mu wutal leen soxna. Loola yëpp am nañ ci lu wér la yoo xam ne da ko doon def. Dama ciy joxe ñaari misaal. Benn misaal bi danaa tudd ka nga xam ni moom la concerné, muy sëñ Maam Moor mu sëñ Fàllu, yal na Yàlla yokk leeram. Moo ma waxal boppam ni ma sëñ Abdou Lahat moom masoon naa génn dem Mauritanie jàngi. Bi ko sëñ Abdou Lahat gëjee gis, laajte ko, ñu ne ko mu ngi Mauritanie, daa yónnee ñu dem jëli ko. Ka mu njëkk yónni, ba mu demee daa fexe ba rëcc kooka. Am jëwriñ sëñ Abdou Lahat bu fa nekkoon, kooka la mujjee yebal. Kooka Mauritanie la nekkoon, kooku di wër sëñ Maam Moor ba gis ko. Mu ne ma keroog ba may indi sama yére sax indaale wu ma ko. Ba ma nekk damay jëli sama yére, dafa ne ma déedéet, buñ demee ba Ndar loo soxla dinaa la ko jëndal, waaye ma sama tànk ak sa tànk ci sëñ Abdou Lahat. Nee na moo ko delloo si. Loolu nga gis jëfi Omar day feeñ foofu, ndax Omar jamonoy xilaafaam, képp ku am solo ci Madina musut nangu nga génn Madina. Diiraan 10 at yi mu def xalifa, képp koo xam ni Madina daf la soxla tey wala mu la war laa soxla fil mustaqbal, Omar bugut nga génn Madina. Bu mënta ñàkk, mboolem magi saxaaba yi nga xam ne ay kilifa la, ñii ak a mag sax, ñii doon ay masul, ñii doon ay masul ni moom, ku ko ci mës a tàggu dana la laaj foo jëm, loo fay wuti, ñaata fan ngay dox fii ak foofa, retour ñaata fan la, soxla sang fay doxi ñaata fan la, nga wax lépp mu bind ko, bu weesoo mu yónnee ñu jëli la. Omar diiraan xilaafam noonu la doon doxe. Nga gis sëñ Abdou Lahat it, lii ma sëñ Maam Mor wax, yal na Yàlla yokk leeram, moom day firndeel niroo gi mu niroo ko Omar ci jëf jooja. Mu am keneen kuñ ma wax it, ndax waaye dañ ma ko wax bi waasita, moom it ci njabootu sëñ Fàllu la woon. Moom jamono yoo xam ne nekkoon na Gabon, moom it sëñ Abdou Lahat a fexe ba mu dellusiwaat ci dëkk bi. Waaw, ba mu dellusiwaat ci dëkk bi, forcé forcé soññee ci ba mu dellusiwaat ci dëkk bi. Kon loola lu mën a xew day niroog jëfi Omar ibnul Xattaab ci ku am solo ci dëkk bi rek. Omar musta bëgg nga sori Madina. Sëñ Abdou Lahat it ku fi am solo, njaboot sëñ Touba gi bëggul woon ñu tasaaroo, ñëpp la bëggoon ñu des ci dëkk bi ci Touba. Loola mu niroo ceeg moom lool. Boole ci it bokk na ci lii firndeel ak masuliyaam moom sëñ Abdou Lahat tijaaha al Touba wa tijaaha al muridiin, mooy am na lu Omar daan def, ñu tudde ko al asas. Al asas mooy lëndëmtu, xaw ma nu ñu koy mën a waxee ci wolof, xaar ba guddi muy rondu, rondu sax defe naa la ñuy wax, Rondu lañ wax defe na. Moom Omar da daan toog ba guddi, kenn doyu ko, moom rek mu génn di wër dëkk bi. Mbedd mu ne, mbedd mu ne daan na fa jaar. Fu mu dégg ñuy yëngatu dana taxaw déglu ba xam ñii lu ñuy wax. Ndax comme ni ñu xamee buur, ña nekk ci sa wet lu ci baree bari boo amul tawfiix dëgg-dëgg duñ la wax réalité yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi. Ñu ci bari la la neex rek lañ lay wax, loo bëgg a dégg rek lañ lay dégtal. Moo tax Omar da daan génnal boppam, amaana xibaar yoo xam ni ña ca wetam duñ ko ko jottali, moom mu gëstul ko boppam. Néeg bu mu romb, kër gu mu romb guddi dëgg ñuy ñurumtalu, mu fexe ba teg noppam déglu la ñuy wax. Faj na ci ay problème yu baree bari, faj na ci ay aajo yu baree bari ci noonu mu doon def. Sëñ Abdou Lahat it loola siiw na ci moom, toog ba guddi génn, daanaka masqué wu, sol sol yoo xam ni kenn du foog ni moom la, di wëral boppam dëkk bi ngir xam li fi ne. Loola dëgg-dëgg muntahaal taxamul la ci masuuliyaam. Sëñ Abdou Lahat daan na doxe noonu. Nga gis loolu it na mu ca niroog Omar ibnul Xattaab. Bokk na ci ba tey mooy Omar dajale gi ñu dajale alquran, xalaat bi ci moom la tàmbalee, ndax mooy ki ko junjoon Aboubacar Siddiq, soññi ko ci, soññi ko ci, Aboubacar bañ ca njëlbéen ga, mu topp ko ci ba Aboubacar nangu xalaatu jamul Quran ci benn mushaf, xalaat ba moom moo ko amee. Sëñ Abdou Lahat, xasaay di sëñ Tuubaa yii, ki ko njëkk a dajale rasmi yéen mooy sëñ Abdou Lahat. Dëgg la, ku ci nekk la nga jote woon doon ko dajale, waaye dajale goo xam ne dafa officiel, moom moo ko njëkk a def ci daaray Kaamil. Kenn jiitu ko ci. Daan na ko jaral lu ne.
Yoroon dara bëgg ko barkeeloo itam, daan dem xëy si rek ñëw
ñëw indil ko. Lu bari loo xam ni mënoon naa réer ci mbindu sëñ bi, sëñ Abdou Lahat fexe na ba dajale ko ci dawaawinam yi nga xam ne ñoo nekk ci daaray Kaamil. Loola it mu niru ci ak Omar ibnul Xattaab. Kon sëñ Abdou Lahat masuuliya, yëg-yëg bi nga xam ni da ko yëgoon tijaaha raiya, loola foo ko mën a kii rek day niroo ko Omar. Bu ñu demee it ci wàllu dëgëram ci dëgg, nga xam ni daawu ko ruse kenn, daawu ca xool bëti kenn, daawu ca xool lu neex kenn, ak koo mën a doon, nga doonub sëriñ, nga doonub nitu buur, nga doonub tubaab, ñépp a yemoon ci sëñ Abdou Lahat. Moom la mu la bëgg a wax te muy dëgg, loola rek la lay wax. Amut ku mu daawu ci sóoraale kenn. Ay taxawaayam ci wàll woowa bari na, digganteem ak ay mbokkam, waaye digganteem ak nguur, ña fi Senghor daan yebal si wala Senghor ci boppam, ña fi Abdou Diouf daan yebal si wala Abdou Diouf ci boppam. Ay taxawaayam ci wàllu woowa, Omar it noonu la meloon. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni seetlu na ni dëgg moom fu mu ne rek Omar foofa lay féete. Loola Omar dafa ràññeeku woon ci loola, ak dëggoom taxoon na maa salaka Umaru fajjan illa salaka sheytaanu fajjan xayra fajji. Ruq wu mu jaar seytaan yi day toog teggi ruq woowu, ndax daa amut woon lenn caaxaan lu ne ci moom. Sëñ Abdou Lahat it noonu la meloon. Képp koo xam ne da nga am, da nga ne ci caaxaan, foo séeni sëñ Abdou Lahat wala nga dégg ko, da nga ko abal foofa. Seytaane it, bu ñuy wax seytaane, am na yu nit, am na yu jinne. Waaw, na seytaane da ko daan moytu moom sëñ Abdou Lahat. Omar ibnul Xattaab moo njëkk a créer prison, tëj nit koo xam ne dafa jalgati sharia, te xeeti jalgati ga kooka jalgati xadd ñëwu ca ci sharia. Omar ibnul Xattaab daan na créé woon na kaso, waaye daan na la dóor ndax naan sàngara gi. Omar moo ci njëkk a dóor 80 yar. Loolu yëpp ay peine la yoo xam ni yu mu tegoon la ngir yar nit ñi. Sëñ Abdou Lahat it kazalik, ndax noonu la Omar defoon ba yéwénal Madina ci ay yàqkat murjifuun ya fa nekkoon. Omar a fexe ba ñu jóge Madina. Waaye sëñ Abdou Lahat it taxawaayam ci wàllu woowu defe naa umpul kenn, ndax Tuubaa comme dëkk yëpp, lu baax moom fu mu sax, bu demee ba yàgg da ngay gis yi rogalaat di ci dugg bari. Tuubaa am nay jamono meloon na noonu. Ndigal yii sëñ Munta tere yii sëñ Muntaxa yeesalaat, sëñ Abdou Lahat moo ko tàmbali woon ci tere yu bare bare bari. Maa ngi fàttaliku jamono yooya ba ñuy doog a tere, am na woykat wu ñu daan tudde Njaase Njaay, defoon na genn xasida ak wolofal goo xam ni tere yi la ca defoon. Waaw, maa ngi ciy fàttaliku fi mu naan booy dugg Tuubaa da nga fa gis ñu gaare, suñ la gisee nga yor ko dañ lay baare. Xasida gudd la, dama ko daan déglu, Njaase Njaay.
Kon wàllu woowa it muy ñoŋal dëkk bi, ñoŋal dëkk bi ba nga xam ni lépp luy yàq kenn du ko fi def. Sëñ Abdou Lahad moo ko instauré ci dëkk. Moo indi brigade spéciale fii Touba, moo indi taxawu dëkk bi ba nga xam ni yi ñuy tere te mu fës kenn du ko fi def. Loola mooy li may faral di wax ne Touba ku fi yàqoo seen biir kër nga yàqoo, mbedd mi kenn du fi yàqoo. Waaw, ndax li lu Yàlla bugut, lu sharia bugut, kenn du ko fësal ci mbedd mi. Loola moom lu ma yàgg di wax la ne daa neex a yare, ndax ku fi yàqu seen biir kër ya la nit di yàqu, waaye du ca mbedd ma. Wuuteeg nag yeneen gox yi nga xam ni mbedd mi yàq, waaye Touba mbedd mi yàqut, kër yi ñooy yàq. Waaw, kon sëñ Abdou Lahad wàllu woowa it da ngay gis ne am Omar nga fay fekkaat. Kon détermination bi Omar amoon, Pastef gi mu amoon ci jéem a jëmmal ak doxal sharia, sëñ Abdou Lahad Pastef googu yëpp da nga koy fekk ci moom. La ca gën a yéeme nag mooy at ya Omar amoon ca ba muy doon xalifa, at yooyu la sëñ Abdou Lahad am ba muy doon xalifa. Waaw, moom la amoon ca ba muy doon xalifa, te mooy 53 ans. Omar it moom la amoon ca ba muy doon xalifa. Waaw, kon yooyu yëpp suñu boroom a xam tawaafuq googa, ndax moo mujj doon tawaafuq gii nga xam ni moo am ci doxin, Yàlla rek a xam. Kon sëñ Abdou Lahad Omar la nirool ci ñoŋal Tuuba ba yàqkat du fi yàq. Am na ci ñoo xam ni dëgg la, du rafet, du kii ñuy wax ay tur, waaye am na ñoo xam ne sëñ Abdou Lahad moo leen génne dëkk bi, ndax xam nañ ni dañ doon yàq seen nekk ci dëkk bi ak yàq la, mu génne leen dëkk bi. Na ci koo xam nee nañ ba mu koy génnee dafa ne ko: tey boo fanaanee bu ma immaa nga fanaan ci dëkk bi wala man du ma fanaan ci dëkk bi, boo fi fanaanee du ma fi fanaan. Keroog la génne kooku ci yàq. Nee nañ jàpp na fi ay nit, Omar moo créé kaso daañ ca tëje, waaye jàpp na fi ay nit yóbbu leen ñu tëj leen nit. Sëñ Abdou Lahad def na ko. Kon doxinu Omar la sëñ Abdou Lahad daan doxe ci léppam, ci léppam. Kon mënees na ko wér na sax nag moom ab mujaddid la ci ab tariqa al muridiya, loolu moom laa yashukku fiha ahad. Waaw, dëkk bi it na mu tëddee daf ci joué rôle bu rëy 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 boo xam ni àdduna du ko fàtte ba faaw. Kon ci gàttal lii la ñëw, dinañ ko tënkaat ci li nga xam ni mooy diggante sëñ Abdou Lahad ak Omar ci yenn niqaat yi nga xam ni yatawaafaqaani fiha.
Tabarakallah, macha Allah. Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad ci muxaarana bu am solo boobu nga nu defal, te xel nangu ko, xam-xam it nangu ko, jamono it wane ko muy lu leer ni nga ko waxee rek, daanaka jërul dellu. Xam naa kon dañuy ñëw rek ci tombub ñeenteel bi jëm ci diggante sëriñ Abdul Ahad ak alquran. Waaw, ndax gis nañu déggin mum ci amoon ginnaaw fonkeel gaag dundu gaag soññe jëme ca ci dimbale daara yeeg encouragé ñay jàng ak ñay bind kaamil, fexe ba nit ñi gëm bind kaamil te di ko def. Ku ko indilub kaamil dana la jox loo xam ne daanaka at mi mépp moom tabaarakallah da nga ca xotti, da nga ca ñawlu, da nga ca lu ne rek mu des. Waaw, kon doon na ca soññe di ci tatbiix nit ñi, dégg nga, di ko jàngale, di ko leeral ci anam goo xam ne ak déggam alxuraan tabaarakallah.
Waaw, sëñ Abdou Lahad moom digganteem ak alquran moom ku cay waxit da nga cay wax waxaat rek loo xam ni lu ñëpp xam la, ndax benn daaray kaamil gii la mu ca def, te fondement asaasu daaray kaamil mooy ay kaamil yoo xam ne dañ ko fay def. Boo fa demee da nga fa fekk ay kaamil yu bare bari, bil mi aat awil alaaf, ay téeméeri téeméeri kaamil wala ay junni kaamil yoo xam ni yépp doomi dëkk bi ñoo ko bind, doomi dëkk bi wala ñuy askano ci yoon wi ñoo ko bind. Loola yëpp ngir jox alquran gëddëm, ndax kaamil bu ne ci kaamil yooyu, comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxe léegi, ku ko masaan yët daan na la jox loo xam ni amaana boo keroog nga mas a am lu toll noonu, loo xam ni dana la amal njariñ lool. Moo tax tanaafus amoon ak xëccoo diiroonte mbagg ci bind alquran ci façon ngi mbindit mu nekk nag. Loola ku dem daaray kaamil gis masaaxif ya fa ne, da nga xam ni dëgg-dëgg lii moom la soññee ba lii am, loola ala kulli xaal, wala ka soññee ba lii am, kooku ku màgg la, kooku ku rëy la. Jox na yitte alquran, dund ko moom ci boppam, jëmmal ko ci jëmmam moom. Ndax bu ñu laajee Aïcha Jikko yonent bi, mu ne leen jikko yonent moo doon alquran. Loolu la muy tekki mooy ni dundam da koo tënkoon ci alquran. Sëñ Abdou Lahat it loola la doon def ci dundam. Fexe woon na ba fépp fu mu mas a teg tànkam, lu ñu mën a layal la ci alquran, wala lu ñu mën a layal la ci jëfi yonent bi ak saxaaba yi, wala jëfi ñi nga xam ne ñooy niti yàlla yi. Taxawaayam woowu it ci alquran du lu yees, ndax ku xam baayam muy Cheikh Ahmad Bamba ak alquran, kon taxawaayu Sëñ Abdou Lahat imtidaad la ci taxawaayu Cheikh Ahmad Bamba, imtidaad la ci taxawaayu Cheikh Ahmad Bamba. Na sëñ bi daan soññee ci mbindum alquran ak ci mokkal alquran ak ci jàng alquran, Sëñ Abdou Lahat dafa ñëw wutal alquran kër goo xam ne it mën nañ ne kër googu ko sëñ bi wutaloon foofa ca Njaareem moo rogalaat ba yegsi ci daaray kaamil gi nga xam ni fondement ba, asaas ba, lépp alquran la. Dund ko it moom ci jëmmam ja ca boppam, defoon ko mu doon doctrine, dustuur bi nga xam ni ci la tënkoon boppam. Ndax Sëñ Abdou Lahat dafa bokk ci li ko ràññee mooy néewoon na lool Sëñ Abdou Lahat def waxtaan, muy discours, muy discours màggal, muy discours korité, wala muy waxtaanu tabaski, wala lu mën a xew, lu dut ni waxtaanam woowu mi ngi koy laltaayale ay alquran ci yu baree baree bari nag. Amoon ci dégg nit woo xam ni kaana faridan fi nawihi. Li mu lay wax ci alquran, jël aaya firee ko aaya, nga xam ni boroom xam-xam yi la ñu cay wax rek mooy xeeti tafsir wa gën a wér ci tafsir mooy tafsirul quraan bil quran. Nga xam ni ña ca màcc ci boroom xam-xam yi ñu néew lañu, ku mel ni Tabari, ku mel ni Ibnu Kathir ci misaal, ku mel ni Mouhamad Lamine Shinqiti ci Adwaarul Bayaan fi idaahi al qur'ani bil quran. Ñooñu nga xam ni ci loola la ñu xereñee ci tafsirul qur'ani bil quran. Cheikh Abdou Lahat it moom ci waxtaanam yëpp, laaya ju mu la indil, bu la ko firilee day mel ni keroog ngay doog a xam pirim aaya laaya jooju, ndax dana la ci génneel loo xam ni musoo koo jortu ni laaya ji mënees na cee dégg nii. Kon na mu dundale alquran ci jëmmal ko, wutal ko kàggu gu tol nii, naka noonu la ko dundale ci jëmmam ja, noonu la ko dundale ci ay waxam, noonu la ko dundale woon it ci ay jëfam, ndax léppam alquran la. Istihdaar gi nga xam ni ak suratul badiha gi nga xam ni moom la amoon ci alquran, loola moom fa xaddis wala xaraj. Nga xam ni circonstance lu mu ko bett bett ca saasa day mën a badahiyan, day mën a teewlu loo xam ni mooy lijjanti circonstance boobu, te lépp rek mu jukkee ko ci alquran. Loola am na ci may moo xam ni manees mën naa ne gisuma ci ku ci niroog moom ci wàllu woowa, gisuma ci ku ci niroog moom ci wàllu woowa. Dal nañu Yàlla tas ci barkeem. Kon kooko mooy Sëñ Abdou Lahat.
Tabaarakallah, tabaarakallah, Sëriñ Abdul Ahad, noonu nga ko waxee rek, macha Allah. Sëriñ Abdul Ahad ak alquran lu leer la loo xam ne ñi ko dund ak moom amoon nañ ca lu leen yéem, dolli ko ca, waaru ca. Ñi ko doon dégg it saa yu ne ñu ngi waaru ci ni muy toftalee aayaat yi ak ni mu koy defee. Noonu nga ko waxee, loolu nag di lu am solo loo xam ne ak jagle la ak may la. Tabaarakallah, xam naa kon dañuy ñëw rek ci tomb bu mujj bi, mooy thème bi nga xam ne moom la ñu gungee ren màggal gi, muy masuliyatina fil muhafaza ala sawabitil muridiya as Cheikh Abdul Ahad namuzajan. Sawaabit yi nag xam naa moom dana bari, waaye rek ku tudd tërbiya, tudd jàng, dégg nga, tudd kilifa, am kilifa, tudd yar, tudd worma, yooyu yëpp ak i teggin, dana mel ni lu àndoon ak yoon wi, loo bokkoon na ci li fondé woon yoon wi. Te gis nañ ne waame yi fi jaar, li jamono di indi, moo xam day jaari ci politique wala xewit wala yu mel noonu, dana dem wala mbaali penco yeeg jokko yi, muy réseaux sociaux yi, danañuy fàbbi lu bari ci ndaw ñi wala sax ñi jaxase lenn ci mag ñi ba di leen joo ci loo xam ne li ñuy dund du woon la murid yu njëkk yi daan dund, du woon it li sëriñ bi jàngale. Kon fàttaliwaat sawaabit yooyu, ñu gën ca delsiwaat, nangoo dooni murit, te doonu murit mooy doonu jullit, jullit bu wér boo xam ne ñoŋal nag njullitam ba wut lu mu ko ñage, loolu moo di ak murit.
Tënku ci ndigal it, nga xam ne ñàkk tënku ci ndigal ak ñàkk am kilifa, ku ko defut seytaane di sa kilifa. Te jamono jii daanaka ñu baree bari dañuy bàyyi seeni kilifa ca kër ga, waaye am ñeneen ñu ne ci yeneeni réew yilif leen, nga xam ne ñooy wax ak ñoom, ñoo leen di wax la ñuy def, ñooy jokkoo ak ñoom ci di leen jàmbu ak di leen soppi, ba daanaka dañuy ne ci biir kër gi waaye ñeneen la ñuy déglu. Yooyu yëpp nag day mel ni am kilifa te tënku ci kilifa ga te ne ci ndigal dana ci bokk ak leneen loo xam ne dees na ko ci mën a déggee.
Bu nekk, comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi rek, dafa am masuuliya ci responsabilité bu rëy ci fexe wattu ak ñoŋal yi nga xam ni ay sawaabit la, ay fondamentaux la, ay ponk la ci ponk yi nga xam ni ci la yoon wi tegu. Junj na léegi ay almuridiya ne mooy lislaam rek, te loolu it mooy li wér. Lépp loo xam ni min muqarraraati lislaam, amul sikki sàkkan it loola it min muqarraraati almuridiya, ndax murit du lenn lu xam ni dafa am lu muy jël ca lislaam bàyyi la ca des. Ak muridiya du yoon woo xam ni dafay nekk yoon wuy nekk fi xidaai al islaam. Lislaam la ci boppam, waaye lislaam goo xam ni lislaamu mu jëmmal lislaam ci anam gu mu gën a leere, gën a wére. Dinaay faral di wax ni li ma yéem ci yoonu murit daf ca bokk, mooy ni yoonu murit léppam dafay delluwaat ci lislaam ci boppam. Benn, gis nañ fi ay yoon yu baree bari yoo xam ni ña nga xam ni ca la ci seeni loxo la yoon wa sosoo, seen tur wala seen sant wala seen dëkk day delluwaat feeñ ci turu yoon wa, ci turu yoon wa. Bu may joxe misaal ci Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, turam daa feeñ ci tarixa bi, tarixaam bi. Bu may wax damay delluwaat ci Cheikh Ibrahima Dasuuqi, dëkkam dafa feeñ ci turu tarixaam. Abul Hasan Chazali, village ba mu sosoo di bariyatu Chazala, fa la dëkkoon, moom it daa feeñ ci tarixaam. Ñii seeni sant feeñ ci seeni tarixa. Sëriñ Tuubaa yoonam wii amut lennam moom lu feeñ ci turu yoon wi, du santam, du dëkkam, du askanam. Loola boo ci delloowaatee di ko comparer ak l'islam, loola nga fay gisaat. Mooy diine yi fi jiitu yëpp, donte sax inna diina indallahi l'islam, waaye seeni ñooñ wutal nañ koy tur. Yahudiya tudde seen yoon wi, seen diine ji, seen maam di taaw bu Yaqub, mooy Yahuda ibnu Yaqub. Boo demee ci nasraaniya, ñu tuddee waat seen diine dëkk ba Isa yaroo, ñu naan ko Nasira, ñoom tubaab yi naan ko Nazaret. Boo demee ci buusiya, diine yi nga xam ni adyaan samawiya ak adyaan xayri samawiya, gu ci nekk rek day dellu, am na ci lu muy dellu ci lu bokk ci ca ka loxo ka diine ja sosoo ci loxoom, ba mu des lislaam. Lislaam lenn yonent bi nekku ci, turam feeñu ca, santam feeñu ca, dëkkam feeñu ca, askanam feeñu ca. Boo xoolee moo yoonu murit nañu lëkkaloo, nañu niroo ci wàllu woowa. Kon lislaam, murit gii mooy lislaam, lislaam mooy murit gi, amuñu benn différence. Waaw, lépp yàlla rek la nam, yuriduna wajha Allah. Loola mooy almuridiya. Kon fondement usus yi nga xam ni moo leewu lislaam, yooyu ñooy usus yi jëkk ci yi nga xam ni ñoo leewu almuridiya. Su ko defee nag, ngir gën a ñoŋal liggéey bi, ngir gën ko taw jeex ci anam goo xam ni dana ràññaatle ña tënku ci ak ña ca tënkuwul, loola moo indi rek shurut yi nga xam ni, ponk yi nga xam ni moo tëgg almuridiya, te ponk yooyu yëpp di delluwaat ci lislaam. Dinaay faral di wax ni Sëriñ Tuuba, yoon wii nga xam ni ci lañu teg muy almuridiya, particularité yu bare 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 ñoo ci nekk yoo xam ni doo ko fekk ci weneen yoon, même ci biir tasawuf. Ndax tasawuf Bari na ay école yu ci ne, waaye Sëriñ Tuubaa xam école yépp, waaye ba mu ñëwee dafa teg lépp loo xam ni du la tënk ci jëf. Sëñ Tuubaa da ko fa teg. Tasawuf amali baxt moom la Sëñ Tuubaa jàngale. Tasawuf goo xam ne da lay tënk ci jëf, du tasawufu théorie. Yoonu murit du yoonu théorie. Gis nañ fi nitu Yàlla yoo xam ne dañu théoriser seenu tasawuf. Ibnu Arabi misaal la ci. Dañu théoriser seen yoon ba ku mel ni ay lu mel ni ay téeréem Alfutuhaatul Makkiya, boo koy jàng yow doo xam lan nga ci war a jëfe, doo ca fekk loo war a jëf. Fusuusul Xikam boo koy jàng doo ca fekk loo mën a jëf, loo mën a jëfe. Waaye Sëñ Tuubaa téeréem ya mu bind ci tasawuf dalaa teg ci yoon wu jëf, dala xàllal aw yoon. Kon tasawuf amali baat loola waral na doo fekk ci ay téeréem muy cité ñooña am xeeti tasawuf yooya. Doo fekk ci turu téere Sëñ Tuubaa muy wax bay cité Ibnu Arabi. Masalik ak na mu yaatoo yépp, nga xam ni man dama ko compter ni dafa bokk ci min awsa'i kutubi tasawuf, Masalikul Jinaan, maa sigari hajmihi, waaye la mu boole ci tasawuf néew na nga fekk mu dajaloo ci benn téere. Wax na ko ba mu jeex, cité wu ca kenn ca ñooña. Ibnu Arabi, Ibnu Sab'in, Afifuddin Talmusani, Sadruddin al Qawnawi, ñoom Xallaaj du ci cité kenn ci ay téere. Loola la ko waral mooy ràññee gi mu amoon ci tasawuf. Nga xam ni mbir mi du looy théoriser, mbir mi doonut lu dul yoon woo xam ne da nga ca war a jaar yegg. Boo yeggee nag la ñooña gisoon ci ay tajalliyaat ak seen yooya yëpp, boo ko gisee bu la neexee wax, bu la neexee noppi, waaye yegg moo am solo. Waaye di théoriser, di nettali ñooña la ñuy wax te yow jóge woo fi nga toog, loolu daanaka amul njëriñ. Sëñ bi jàngalewul loolu. Kon yooye dafa bokk ci yi nga xam ni ab murit il faut mu xam ko, mu xam ko, ràññee ko, ba jël njàngalem sëñ bi def ko mu doon niituwaayam ci fa muy teg tànkam. Loola dana ko dimbali. Te mu xam ni mbiri àddina yépp sëñ bi fekkoon na ko fi. Yu àdduna yii, yaa xam politique la, yooye yépp sëñ bi da ko fay fekkoon. Waaye teewul mu xàll yoon wii, teg la ci yoon wii nga xam ni bugg ci ludut nga yegg. Yegg gi it weesuwut yaatal, ndax dinaay wax ni ku ne sa tarixa da nga koo xatal, teg ko ci ay cadre, encadré ko ci anam yoo xam ni ku ca jaar ci yow rek lay gis. Mais Sëñ Tuubaa moo la ubbil cig yaatal la, ndax la ko ñor mooy nga doonu murit, mooy nga jox sa bopp sunu borom. Bu la neexee jaaree ko ci Cheikh Abdul Qadir, jaare ko ci Chazali, jaare ko ci Cheikh Ahmad Tidiane, jaare ko foo koy jaare, jaare ko ci moom, waaye nag joxeel sa bopp rek. Loolu rek moo ko ñor. Fa kullu wirdin yuridul murida googa, loolu rek lay jàngale. Ñoo ngi wax léegi bayiti sëñ Moussa Ka, sa maam moo mayoon fa daaru wirdul Qadir ci darajay Chérif ba Abdul Qadir, dellu ma may musabbaatul asri, dellu ma may maxudu waqtal asri saadatan ridan biduni suxti, moo ma ko warul woon fa daarul muxti. Kon njàngaleem dafa yaatu, ndax la ko ñor mooy nit ki tegu ci yoon. Sawaabit yooya nag nga xam ni lépp sëñ bi da ko jàngale, da ko tënk, ndax dinaa koy wax ni amut, gisuma sëriñ bu wàccoog ay taalibeem ni sëñ Tuubaa wàccoog ay taalibeem. Ndax la yor lislaam pas-pas la, bind na ci lu doy sëkk aqida. Lislaam li nga xam ne amal yi la, jëf la pour dem, bindal na la ci loo xam ne doy na la sëkk yow mi bëgg a sóobu. La ca topp mooy jikko, bindal na la ci tasawuf loo xam ne doy na sëkk pour mën caa defaroo. Kon wàccoo nag ay taalibeem ci anami wàccoo yépp, tegu ci yoon wa dem moo ca des. Ma ne yi nga xam ne dañu xew ci jamono nag, xew na cay jamonoom, waaye loola woññiwu ko wulis mu jaar ci itinéraire bi nga xam ni moom xam na ni yoon woowu moo ko yeggale ci sunu borom. Kon loolu tegtal la, doy na sëkk pour nga xam ni ab julit moom, ab murit moom, dara waru ko lu dul mu tënk boppam ci ndigal yooya, am fulla, am fayda, wéy dem yoonam. Jamono nag politique yàq na ko, média yi yàq nañu ko. Bis bu nekk nga am loo dégg lu bees loo xam ni bu dee amuloo base ci tarbiya mën na laa jaxase. Bis bu nekk ngay dégg lu bees.
Ku amul base mu jaxase la. Waaye bu ñu delloo ci njàngaleem ak njàngaley njabootam, bu boobaa danañu dimbali ba nga xam ni sawaabit yooya, nga xam ni ponk yooya, piquet yooya mu tegoon, suñu tànk du tarxiis mukk walis piquet yooyu. Ci wàllu pas-pas, coow li bari na ci. Wàllu al ahkam al amaliya yi ñu war a jëf, julli, woor ak ya ca aju, coow yi bari nañu ci. Te coow yooyu yépp dëgg la, sunu diine ji dëgg la, dañ ko jéggaani, sosoowul fii, mi ngi Yàllaa ko jox yonent bi ca Màkka. Waaye mag ñi ba ñu cay jot, booba la jamono gënoon a sell tey. Dañ cee jot ci anam goo xam ne anam gu set wecc la, anam gu sell la. Ñu wóolu ña leen ko jox, ñooñu wóolu ña leen ko jox, mu tasalsul ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñoom amuñu woon problème. Waaye ba nga xam ni lu ne dugg na fi, idéologie bu ne dugg na fi, xeeti pas-pas bu ne dugg na fi. Yow mi nga xam ni nag da ngaa xamul say sawaabit, xamuloo yi nga xam ni mooy fondé l'islam, waaye xamuloo yi nga xam ni moo fondé yoon wii, te génnul benn yoon fondement wu l'islam. Boo góorgóorluwul ci xam yooya, dul jël sa nopp taataan ko, loo dégg rek jàpp ko, boobaa tarxiis dana la yomb, tarxiis dana la yomb. Kon nañu dellu ci xamley sëñ bi, te xamleem ci aqida génnul benn yoon al aqida al ashariya, waaye am njàngaleem it ci fiq génnul mazhab Malik, donte nangu na sax ni nag ña ca des ay sëriñam lañu. Mashayixi aw aymati fil fiqhi Malikul Ali wa Shafii wal Xanafi wal Xanbali. Waaye nag gis na yooya, xam na ko. Warasani fiqha al imaami Maliki alayhi ridwanul karimil maliki aw alil maliki, nafaatani lii kunta bil manafii wa qulta li fiqha al imaami Shafii. Ñeent ñëpp ku ci nekk suñ borom xamal na ko am njàngaleem, xamal na ko mazhabam, waaye teewul daf laa tënk ci mazhabu Malik. Ne même boo gisee moom mu doxale noo xam ni lam yunassa alayhi fi l madhab, boobaa bàyyil moom na mu jëm, na mu doxale, nga topp mazhab bi. Xool ma fiq gu rëy googu rek. Day dellu ci muraatul xilaaf, ndax ab mujtahid sañ naa gis lu wuuteeg mazhabam, mu càmbar ko, bàyyi jëfe ci masala moomu, bàyyi ca mazhabam jëfe lële, waaye sañu ko ubbee, sañu koo digal nit ñi pour ñu def jox doxe noona. Foofu ngay xamee fiq. Mazari ba mu gisee basmala, ba demee ci sharxu talqin gee da nga ko ca fekk, mu gis ni basmala kat dafa gis na ni daal moom da koo war a jàng moom, mu bàyyi ci mazhab Malik topp mazhab Shafii. Waaye teewul mbindam ak fatwaam ubbeem yépp la mazhab bi wax ci basmala loola la cay wax. Waaye bu dee moom fii xaasati nafsihi, buy julli mu jàng basmala. Noonu la doon doxe. Fiq gu mel noonu nag la sëñ bi amoon. Moo tax même bu wutee mazhab bi ci ab masala wala ay masala, waaye teewul da daan soññee ne nañu tënk suñu bopp ci mazhab bi, bañ ko roy moom ca noona mu doxalee ca masala mooma, di ca wuuteeg mazhab bi, ndax dafa am tolluwaay wu mu toll moom. Amaana ñun ñu ci tolluwul du ñu mën a xam, du ñu mën a jëfe na mu jëfee moom. Kon sëñ bi xam-xamam loolu la ñu digal. Bu dee ci tasawuf it, mu digal ñu tasawuf bi mu doon junj léegi rek, ak tasawuful amali, te mooy ak tasawuful junaydi. Boo demee ci Masaalik, ña mu cité foofa yëpp, dale ko ci Imam Ghazali ba ci Cheikh Sidil Muxtaar Kunte ak Cheikh Mouhamadul Khalifa ba ci Cheikh Mouhamadul Yadali, ñooñu ñëpp bind nañu ci tasawuf. Waaye la ñu bind ci tasawuf laysa tasawuf nazari, wa innama tasawuf amali, jëf yegg fa nga jëm am sunu borom. Kon sawaabit yooyu nañu ci tënku te bañ a déglu ña ñuy indil aqaid yu bees yoo xam ne xamuñu ko woon, wala déglu ña nga xam ne dañ ñuy indil ay masail yu bees ci fiq wala ay anam yu bees ci wàllu tasawuf. Lii sëñ bi jàngale dafa leer naññ, teg na la ci yoon woo xam ne boo ca jaaree am tawfiq. Sëñ Abdou Lahat it loola la ñëw nag samp ko ci dëkk bi, dëgëral ko ci dëkk bi, jëmmal ko ci dëkk bi, ba lépp loo xam ne day sofaanoog loolu da koo xeex bi yadihi.
Tabaarakallah, tabaarakallahu, Sëriñ Abdul Ahad Sané, Ci mulaaxazaat yu am solo yooyu nga xam ne delloo siwaat nga ko, te mu bokk ci li nga xam ne moom rek moo mën a tax fii jamono toll ci liy xëccoo nit ñi ci mondialisation bi ak li xew nii, li ciy tax a mucc rek mooy am kilifa te dellu ci njàngaleem sa kilifa, tënku ci moom, tënku ca loola. Te mbooleem ñi fi woote ay yoon di jàngale, nga leeralal nu lu am solo loo xam ne tabaarakallaahu, ku ci mel ni sëriñ bi ci njàngale mu leer, ci wiraasa gu am solo goo xam ne doon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ca nam doon dundee ci dund sunna su leer. Ku mel noonu amut ci mbooleem ñi nga xam ne mbooloo ngi topp ci seen ginnaaw. Ku mel noonu nag, ku ko am, dara ëpp ci solo la sa turandoo waxoon, Sëriñ Abdou Lahad, daal ne nañu fexe ba amee jikkoy ëkk te bañ a amee jikkoy xob. Xob moom ngelaw mën na ko yóbbu fu ne, ba yóbbu ba dugal ko foo xam ne sax moom moo ko fa dugaloon du ko mën a génne. Kon amee jikkoy ëkk ci li ñu nekk, ginnaaw ba mu leeree ci sunu bopp, te mooy dellu siwaat ci njàngaleem sëriñ bi, ci lim bindal boppam ak ñamu yar ak ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu, tey wéyal loola di ko yeesal saa yu ne. Loola jàpp naa ne ku ci tënku doo am benn jafe-jafe ci yiy fëkke ci jamono. Kon noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci gendiku gu am solo googi nga xam ne ak leeral yooyu nga xam ne indi nga ko. Di la ñaanal sunu borom yokk xam-xam bi, yokk wér gi, yokk kattan gi. Tabaarakallaahu, ba yow itam dog bi nga jël ci biir yoonu murit, te mooy yeete ak yare ak jàngale, te mooy loolu yi nga xam ne moom la sëriñ boo waxoon ne ca la nekk, mooy ndonoom. Yàlla may la ci kattan ak tawféex ak ngërëm loo xam ne dana jaare ci liggéey gi ngay liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ci dëkkam bii nga xam ne lu ci waaye def, boo ko doon def feneen, bu dee ci dëkk bi dañ koy ful. Kon yàlla na la ci Yàlla defal tawféex. Di am mbégte lool nag ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci waxtaan wi. Bokk yi, di sant bu baax rek ci ànd gi ngeen doon ànd ak noonu ci jataay bi, muy jataayu fàttaliku ak waajal màggalu Sëriñ Abdou Lahad gi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Di soññee itam ci njàngum alxuraan mi nga xam ne moom rek la bëggoon, muy alxuraan. Lu waay man ci ay kaamil mu defal ko ko, waaye itam xasaay di Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sëriñ bi wax na ci lu ne ci diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye diggam ak jullit ñi, ci ay ñaan ci yu am solo. Loolu lépp itam lu waay man ci njàngum xasida, man ko ci ay dog, man ko ci salaatu ala nabi, mu def ko ngir Sëriñ Abdou Lahad, ndax Sëriñ Abdou Lahad kat bisam jar na képp ku di jullit, rawatina ku di murit, nga feeñ ca, tàbbi ca, delloo ko njukkal, ndax dimbale na la ndimbal loo xam ne dëkk bi nga nekk di fi dund. Dégg ngeen ko ci waxtaan wi ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee léegi, nim la ko environnement bi bii ak bi nga nekk, nim la ko fompale ba mu mucc ci mboolem luy yàq am xel, di yàq jikko, ba nga tala jaamu Yàlla. Waaye itam nag mu sécuriser la ko, may la fi ñu lay wattu ak a garder ba ni nga war a dundee ci sab dëkk. Waaye itam yaatalal la ko, teg ko ci norme yoo xam ne ci wàllu assainissement, ba nga mën a dund dund gu ñoŋ ci dëkkin bu baax, tala jaamu Yàlla. Wet googu rek jaroon na fu ñu tuddee Sëriñ Abdou Lahad nga feeñ ci bisam, waaye itam nag jar na ko ndax sëriñ bi ci boppam moom mi nga xam ne moom la ñuy roy ci moom, cim njàngaleem lañu war a tënku. Keroog bi Sëriñ Abdou Lahad feeñee jamono, moom moo njëkk a wane mbégteem ci bis bii, moo ci njëkk a feeñal noo xam ne defu ko woon ca bis ya ko jiitu ya daa xew ci lu mel noonu, ba noppi wax ci ne moom damaa am ci moom yaakaar. Sëriñ Abdou Lahad daana wax ne yaakaar jooje waxtu wu ma nammee tas sama yaakaar yi bàyyi, Yàlla bu ma fekkee booba jant. Waaw, kon bis boobu nga xam ne sëriñ bi wane woon na ci mbégteem ba doxe ca noo xam ne ba wax ci aw turam wax ju rëy, jàpp naa ne jataay yi jàll déggoon ngeen ko. Kon bis boobu buy ñëw mat naa bàyyi xel, mat naa fonk bu baax a baax, te xam ne lu ca waay def rek ci sa bopp lay dellu, lu ca waay def it sëriñ bi nga ko defal. Kon noo ngi sant bu baax, di ñaanal Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ko fi nekkal, liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ngir jëmmi sëriñ bi, suñ borom may ko ci ngërëmal sëriñ bi. Waaye itam nag di ko jaajëfal bu baax ci jàppale gi nga xam ne moom lay jàppale liggéey bi ak nim ciy sonne saa yu ne mu ñuy soññ ci liggéey bi, ngir xam ne dundal Sëriñ Abdou Lahad ak feeñal ko ak wane ko ci anam gum gam yàllool, gam dëppool, gu mel nii rek la war a doon. Moo tax mu di ci sonn saa yu ne di ci soññee. Di jaajëfal yéen ñi doon teewlu jataay bi, nu ànd koog nag bokki Al-Lajnatu Saxaafiya bi nga xam ne ñoom la Sëriñ Sidi dénk liggéey bi, ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Jaxate ak Sëriñ Abdou Lahad yi nga xam ne tuddoon naa leen ci njëlbeen gi yëpp rek. Di sant bokk yëpp. In uridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.